Xam nga Mame Bassine laa woo, mu ne ma Ndeye Gueye yuuxu. Ma ne ko lan moo xew? Mu ne ma Ndeye Gueye, bébé Aïda feeñ na. Foo nekk? Zal nee na woo na la, jotu la. Ma ne ko maa ngi nii, sama téléphone dama ko doon chargé, léegi laa dugg ci néeg bi gis ko. Ma daal di ànd ak Boga ak Bamba Thiam, daal di tàggu, daal di woo papa téléphone comme dafa génn, ma woo ko tàggu ko, mu ne ma demal. Ma ñëw, li ma njëkk a def, dama ñëw ñu yóbbu ma ci bébé, ma ñëw ñu jamee ma jàll, ma dem jubal ci bébé Aïda net. Ndeysaan, ma yëkkati ko rek mu kott ma, laa jël Boga di jooy di jooy, man tam ma àndandoog moom di jooy, parce que suñu doom la, ñoo takki woon yaayam, ñoo ko ngénte. Xef bu ñu teg Zal la. Man démb laa mës a teg xef. 7 ans ci ren, démb laa mës a teg xef te Zal.
Ban état nga gisee bébé Aïda?
Non, mais ñuul, dafa ñuul moom. Waaw, ko ñuul na.
Ana ki ko yóbbu, gis nga ko?
Ki ma gis nii, elle n'est pas normale du tout. Dem naa ci biir ba xool ko, mais je ne
Est-ce que du day ñàkk normal rek?
Non, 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 je ne pense pas, parce que ki ma gis, ma ne ko man Ndeye Gueye maa ko dem ni ko lu tax nga def li nga def soxna si? Mu ne ma ndogal rek. Barke Seydina Mouhamed, lii la ma wax, ndogal rek. Ma ne ko defoo ko dara? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko yaa ngi ko doon jox mu lekk? Mu ne ma waa. Ma ne ko doonul woon jooy? Mu ne déedéet. Ma ne ko lu tax nga def li nga def? Mu sëgg. Ahmed Ndiaye ak may dégg, parce que maag Ahmed Ndiaye taxaw. Mu ne ma ndogal rek. Ma xool kii, xool kii, ça ne va pas quoi. Waaw.
Ça ne va pas la Ndeye Gueye wax, muy kaddu yoo xam ne yu am solo la. Lu ci ëpp solo daal mooy que ni bébé.